Ak ki nga bëgg. Man j'aime Pape Cheikh.
Wallaay, tout le monde l'aime.
Waaw, Pape Cheikh, je l'aime grave parce que ñun bu ñu bëggee animation.
Dëgg la.
Moom moo tax.
Dëgg la.
Gis nga, nit du nekk ci ay problème, ku nekk di daw ses responsabilités. Man dama mën a assumer. Parfois je préfère noppi, ma bañ a wax. Parce que situation bu amee mu dal ci nit ku ma bëgg, dal ci un grand frère. Pape Cheikh, c'est pas benn collègue wala dara, c'est mon grand frère.
D'accord.
Bu ma amoon projet, dama koy woo ñu waxtaan. Su amee projet, daf may woo ñu waxtaan. Projet lu tam yi, avant mu ciy dugg, waxtaan nañu. Wan ma ay design, wan ma ay lii, wan ma ay lii. Donc kooku sama grand frère la. Mais tey dafay am loo xam ni bu amee, yow da ngay rus benn ñaar, nga triste. Mais ñun ay doomu adama kese lañu. Tey ku fi amoon rakk wala nga am fi doom wala nga am fi yooyu, ñu lim ko ci yooyu. Wallahi azim, da ngay toog sa saal, bu ñu la wanee kayit, wan la ay preuve, wan la ay vidéo, Doo ko gëm.
doo ko bëgg. Dëgg la.
Genre du lay bëgg a gëm. Tey bari na ay Sénégalais yu toog seeni kër di dégg li xew, mais Bëgguñu ko gëm man.
bëgguñu ko.
Jëmboor.
Xoola booy.
Waaw.
Ma wax la, dégg naa li kii wax.
Waaw.
Xoola, su ma doon Yàlla nii, Yàlla man ma mën a delloowaat àdduna ginnaaw balaa Pape Cheikh di am problème. Damay récupérer Pape Cheikh ba nga xam ne duñ ko tudd ci lii. Fii dama ne koo fi gis Pape Cheikh, Cheikh naa ak moom kóllëre. Mais Pape Cheikh bi ñu bëgg a jël di ko doxantoo, di ko wutee fii, nan ko bàyyi.
Ah bon?
Comprend nga li mu la wax? Ñoom ñëpp, kenn ku si nekk da nga koy doxantoo nii rek. Comprend nga li mu la wax?
Gëmuñu ko.
Xoola, Gëmuñu li ñuy def.
Gëmuñu ko.
Kaay ma wax la dara, xam nga tey.
Waaw.
Il faut mu nettali la benn waxtaan boo xam ni mooy tax pour nga bëgg a pour li may wax nga xam ko quoi. Parce que souvent damay làkk olof boo xam ni du neex a dégg.
Non, non, man maa lay dégg bu baax.
Waaw, xaar ma wax la.
Waaw.
Xam nga tey yonent bi dafa jóge Màkka dem, jullit yi dañoo jóge Màkka dem làkkatu ji Xabas.
Waaw, Xabas.
Abu Sufyaan dem di leen jëli. Buuru Xabas ne ko: damaa bëgg nga nettali ma waa ji tax ñii daw ñëw fii. Ban jikko moo nekk ci moom bu ñaaw ba tax ngeen ñëw di récupérer ñii? Ndax dafa am mbooloo mi ko topp, ndax dafa am ku mës a bàyyi? Mu ne ko ku bàyyi de ci sa jikko lay doon, mais du doon ci Muhammad. Yaa ngi dégg? Mu nettali ko ci jikko yu rafet. Mu ne ko: lan moo tax nga ñëw di jël si ñii? Mu ne ko: damaa ñëw pour jël si leen parce que maay maire Màkka, damay défendre sama poste. Abu Sufyaan moo la wax loolu buuru Xabas.
La ilaha illallah.
Léeg-léeg nit di def lu xam ni tey sam, xam nga tey ñun ñii ñëpp, kenn ku si nekk célébrité nga, nit ñi dañ laa xam.
Dañ la xam, di la bàyyi xel.
Am na Am na nu programme di dérouler, man am na nu may waxtaanee pour défendre sama tur mu nekk ci kaw, ñu naan ma toj nga fi.
Waaw. Yaa fi ne.
Waaw, ba pare tey ñuy wax ci télé bi, ñu bëri dañoo am ay sponsor yu leen topp. Bu dara xewee te waxuñu ci sponsor bi, day daanu. Dañuy seet ku gën a jóg pour yow sponsor bi nga àndal di liggéey ak moom, si sa tur lay liggéeyee. Léegi ci information yow si ngay doxalee sa tur bu nekkee première position pour mu bañ a daanu wàcc. Moo tax léeg-léeg dara day xew, ku nekk di wax, mais xàmmeewu leen wax bu nekk ban wax la. Mais dama ne gaañ bi fi mu nekk nii moom soxlawul wax yi. Xam nga yan wax la soxla? Yan wax?
Waaw.
Parce que man wax naa la fii ne la waa ji nag bu nekkee li ñu indi ci penc mi, foofu dama fay waxtaan de. Mais bu ñu demee ci biir néeg, sama waay la. Parce que ni mu daan defanteeg man sax du ko defanteeg nit. Man maay génn wax ko, mu génn tontonteeg man, sama waay la. Su ma ko woowee téléphone mu jël. Mais li ñu indi ci penc mi, loolu la ñuy lijjanti. Mais waxuñu waa ji dara, parce que Yàlla nee na bu ma neexee man Yàlla ngeen jaamu ma ba xëy yeewu dee, ma dugal ñépp safara.
Dëgg la. Bëgg bëgg.
Yàlla mu ne bu ma neexee alaaxira kenn du fa yàggal kenn. Ñu ne ko nooy def? Mu naan nee na moom Yàlla dafa naan maam yi wan na leen baay yi, baay yi wan na leen doom yi, ñu wanante ba muy kenn, mu àtte ne su nekk dem leen, ñu génnaat dem. Kooku àtte bi Yàlla la. Waxuñu diw dafa bon, waxuma Pape Cheikh dafa bon, waxuma dara. Mais defakaanu góor jigéen baaxut.
Dëgg la.
Képp ku koy défendre baaxoo.
Dëgg la.
Comprendre nga li ma la wax? Mais waxuñu waa ji. Léegi nag foog nga ràññee yow ñi nga xam ne danoo def communication yépp ci waa ji, ban façon communication la. Waxuma kii communication baaxul de, mais dama ni communication yi mi ngi jóg di dem ci kaw Pape Cheikh, mi ngi jóg di dem ci kaw Djiby Dramé. Mais communication bi kenn ku ci nekk dafa am lu tax nga génne ko. Mais kan moo ko ci génnee pour défendre Pape Cheikh?
Mais dégg naa.
Pape Cheikh boo ko bëggee défendre actuellement nii, xam nga lan nga koy défendre?
Waaw.
Ñun ñëpp dañuy toog xaar suñu nit mu génn, ñu gis ko feneen fu bokkul ak fi ñu ko doon gis.
Mais am na benn élémentaire bu ci wax, Sidath Thioune.
Waaw.
Dafa ni Pape Cheikh, c'est vrai que li nga ko doon, li nga koy toppee nii, vie privée am la.
Waaw.
Mais bu ñu fàtte ni Pape Cheikh, nit ñi léegi balaa nga léegi nag ngawte ngawte nga nekk si situation yi métti comme situation bi Pape Cheikh nekkee nii.
Waaw.
Daal di waxaat ne bu ñu fàttalee ni Pape Cheikh Diallo nit ku bëri valeur la.
Waaw.
Maanaam nit koo xamante ni humainement c'est une personne exceptionnelle. Koo xamante ni ku mën a bokk la, ku mën a partager la.
Waaw.
Waaye nag li ñu koy tuumaal nii moom, balaa ma koy gëm 100 %, il faut que yoon daal di àtte, mu door a xam fan la féete moom.
Waaw, loolu am na ci droit.
Waaw.
Xam nga loolu xalaatam la.
Waaw.
Du sama xalaat man.
Mais la ci wax yow?
Man lu ma siy wax.
Sidath Thioune de, ñoom ñaar ñoo nekkandoon alxames bi ci guddi gi.
Waa Sidaat nee na balaa mu koo gëm, day xaar ba ñu àtte.
Waaw. Waaw.
Tey boo nekkoon TFM yow.
Waaw.
Est-ce que débat yi ngay débat nii mun nga ko cee débat? Parce que lu gën a jege gën a yay. Boo waxul loolu, lan ngay wax? Loolu moo tax ma ne la déglul débat yi.
Mais ma jubbooyu nag tamit nag.
Booy, ma wax la dara, ñun Feeling Dakar lañ nekk. Waa xaar tuuti ma wax la nag.
Waaw.
Ku ayewal sa moome.
Dëgg la.
Tey maara day taali bu kenn amoon fii benn jàpp. Am na nu xam ne noonu lañ ciy waxee. Am na noo xam ne mënoo ko cee waxee.
Dëgg la, dëgg la.
Du dëgg. Nit ki nag am na nu xam ne mënu koo waxee. Na mu mën a waxee lay waxee. Du tax tamit ñu bañal la ci dara.
Waaw, dëgg la, d'accord naa.
Parce que bay sa wewu tànk. Daado xoola, am na wax boo xam ne nii ngay def, xoola, xool ma fii.
Waaw, maa lay xool.
Xoola, si sa suufu tànk la nekk fii. Am na wax boo xam ne mi ngi sa poos.
Waaw.
Am na wax boo xam ne mi ngi sa ndigg.
Waaw.
Doo ko jaawaleeg wax ju xam ne dafa ne fee. Xanaa yow munoo di.
Mais su ne Waaw.
Munoo waa baal ma. Munoo di liggéeyee TFM.
Waaw.
Yërëmoo TFM génn di waxaat beneen wax boo xam ne day gën a aj wax ji.
Mais moom da nga koo frigo woon de, moom Sidaat da nga koo frigo de.
Non, dama ni
Gëj naa xëy quoi.
Sidaat li taxoon ñu frigo ko.
Waaw.
Kooku waxtaane nañ ko fii ba tàyyi.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Loolu moom la ak patron yooyu. Buuba Nduur xaw ma.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Xam nga tey ku toll ni Sidaat Thioune nga recruter ko, indi ko fu toll ni TFM.
Oui.
Joxoo ko mu liggéey, xanaa naan da nga koy jéem a frigo, kooku yow la.
Ñëw la, waaw, dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Noonu lañ frigo keneen ak keneen ak keneen ak keneen, du dëgg.
Waaw.
Du noonu, loolu c'est à part. Mais affaire ñoom Pape Cheikh yii.
Waaw.
Daawda, ngir Yàlla ak yonent bi, na askan bi xàmmee kenn ku si nekk.
Waaw.
Lim ciy wax.
Mais affaire Pape Cheikh yi, na ku nekk xam lañ ciy wax. Ma gis benn kilifa gu mag ñu koy woowee Ahmed Khalifa Niass.
Waaw.
Mu def ay révélation.
Waaw.
D'abord ci TFM.
Waaw.
Ca nekk ci ca ñu nekk ci biir plateau ba.
Waaw.
Ak la mu fa dundoon.
Waaw.
Xam nga la mu fa dundoon ci weeru koor bale passé ci ginnaaw. Mais dafa ni képp kuy toog ci.